أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. Mbokk yi baaxoo topp jataay bi, noo ngi sant Yàlla bu baax, tey am mbégte bu baax ci jataay bi, di sant Yàlla mi nu may ba nu woor koor gi ba nekk ci fan yu mujj yi. Nu koy ñaan ñu àggale ci jàmm te tem nangul nu mbooleem jaamu yi te jéggal nu mbooleem rëcc rëcc yi. Niñ ko baaxoo defee rek ci waxtu wi, Al Wafa di dalal ay boroomi xam-xam ngir jariñ jullit bi, waaye lu génn jullit bi, jariñ képp kuy doomu aadama, tax muy tànn tem yu waroote wuute, lépp soxal dundu doomu aadama. Noonu lañ amee mbégte mu yaatu tey dalal suñ mbokk moo xam ne yaakaar naa dañoo baaxu di présenté kii teew ci jataay bi, waaye tey yaakaar naa buñ ko mënoon a def man, ndax kiñ àndal jataay mën nañoo wax ne kenn la ci ñi nga xam ne bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo sos kuréel gii di Al Wafa, muy Serigne Mbacké Lo. Yaakaar naa bi ma ko junjee sëñ Cheikhouna wax na ne ma ci membre fondateur yi la bokk. Kon kenn ci waa Al Wafa moo teew ci jataay bi ngir ànd ak ñun waxtaan wi. Muy koo xam ne it doomi dëkk bi la. Yaakaar naa waa këram tey mën nañoo bañ a jàpp rajo bi ngir déglu ko, waaye buñ ko dégloo ci rajo jumaa ji dañ ko dégg. Kon doomi Daarul Muxti lañ dalal ci jataay bi. Tey di gaawu di 24 ci weeru koor, mu war a ànd ak ñun ci tomb bu am solo, muy ni nuy def ba tabax njàng ak yar boo xam ne day dëppoog ni nu bëgg ëllëg doomi Sénégal mel ko. Tomb bu am solo boobu la fas yéene ànd ak ñun. Niñ ko baaxoo defee mooy wax tuuti ci ay yëngutoom ak i jaar-jaaram. Moom Serigne Mbacké, niñ ko waxee, doomi Daaru Muxti la, tàmbulee fi am njàngam ci daaray Serigne Abdourahman. Fa la jànge Alquran, fa la jànge li nga xam ne munta ñàkk ci ab jullit, muy faratay jëmmam. Ginnaaw bi mu ñëw ci école bi di école sëñ Mouhamadul Habib, jànge fi primaire ba Yàlla dogal mu amee fii certificat. Ginnaaw bi mu ko amee la dugg ci école sëñ Mahmoudan Mbacké, nga xam ne bokk na ci ñi ko sanc, ñi daloo école bi. Foofu la wéyale am njàngam ba Yàlla dimbale ko mu amee fa BFEM. Waaye ci jamono boobu Daarul Muxti amut woon lycée. Looloo tax mu génn Daarul Muxti ngir wéyal am njàngam, dem Ndakaaru ci lycée industriel Maurice Delafosse ci Dakar. Foofu la wéyal am njàngam ba Yàlla dimbale ko it foofu la amee bac S3. Ginnaaw bi mu amee bac, ñu orienté ko ci université bu Ndar ngir mu wéyal foofa njàng mu kaweem. Lépp ci am njàngam nag ci université Ndar boobu la ko defee, mooy Gaston Berger. Mu nekk fa di jàng mathématique appliquée informatique. Muy jàng loolu ba Yàlla dimbale ko it mu am diplôme bu ñuy wax dëgg, muy diplôme d'études université générale. Ginnaaw bi mu def taxasusam, maanaam spécialisation ci wàllu informatique, am ci licence am, am ci maîtrise informatique. Ginnaaw bi it mu am diplôme bu kawe bi di diplôme ingénieur informatique. Kon boroom xam-xam bu mag moom la jataay bi dalal tey. Ginnaaw njàng moomu nag la tàmbule di liggéey. Ñuy wax ne moom administration publique rek la mas di liggéeyal, maanaam musta liggéey ak privé. Mu tàmbale ak liggéeyam ci Conseil économique et social, doon fa liggéey lu jëm ci wàllu communication ak informatique. Ginnaaw bu mu fa defee ab diir lañ ko tabbu, nommé ko mu nekk chef service informatique. Mu yore loolu ci diirub 3 at, dem fa def fa ay taxawaay ak liggéey yu am solo. Ginnaaw bi dafa jógee déposé ci université bu Thiès ngir wéyal ab liggéeyam. Ñu jël ko fa en tant que ingénieur informatique. Ñu jël ko fa it mu nekk fa développeur, maanaam mooy ki nga xam ne mooy defar ay logiciel yoo xam ne université bi da koy soxlawoo ngir di ci def ay liggéeyam, rawatina étudiants yi ngir seen wàllu inscription ak yu demee noonu.
Waaye it du étudiants yi rek ñoo koy soxlawoo, waaye jàngalekat yi ci seen bopp dañ koy soxlawoo ngir saytu seenum njàngale ba mu gën a mucc ayib, waaye it gérer seeni note. Mu jiite loolu 2 at. Ginnaaw bi lañ ko tabbu mu nekk chef division développement, mooy yore lépp lu jëm ci wàllu développer ay logiciel. Yàlla dimbale ko it mu def fa liggéey yu am solo, defar fa yu am solo ba nga xam ne tey jii mën nañoo wax ne université bi ma ngi koy jëfandikoo. Lu génn université Thiès boobu it, yeneen université ñi ngi koy jëfandikoo. Loolu moo ko jiite ci 2015 ba 2017. Ci 2017 lañ ko tabbaat, nommé ko mu jiite lépp loo xam ne aju na ci wàllum scolarité ak orientation ak statistique. Mooy ki nga xam ne mooy étudiant bi bu ñëwee moo koy dalal, saytu ko ba lépp loo xam ne soxal na ko ci wàllu ay kayitam wala liy màndargaal étudiant bi ba tax mu xam ne ab étudiant la ci école bi la bokk, moom moo yoroon saytu boobu. Lépp loo xam ne jëm na ci wàllu inscription am ak information yi muy soxla ak mboolem ay document am, moom moo ko doon saytu. Waaye it yemu ca, mooy ki nga xam ne mooy xelal étudiant bi ci naka la war a nekk ci université bi, lan moo ko fi indi ak lan moo ko fi bàyyi. Saytu boobu bëpp moo ko yoroon ci 2017 ba 2024. Ci 2024 la ko président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nommé ngir mu jiite CROUS bu Thiès. Lépp loo xam ne aju na ca wàllu université ba, jëm ci dëkkuwaay ya ak restaurant ba ak wér-gu-yaram ba, mooy santé ba, ak lépp lu jëm ci wàllu culturel ak yëngatu ba ya fay am. Waaye yëmul rek ci université bu Thiès, waaye école polytechnique ak ENSA nga xam ne mooy école bi jàngale mbay, yooyu yëpp moom lañ ko dénk mu koy saytu. Ñu koy ñaanal suñ borom defal ko ci ndam yu kawe kawe ba yaakaar yi kilifa yi am ci moom ba dénk ko, suñ borom defal ko ci ay ndam. Am na benn comité boo xam ne it président de la République moo ko taxawal, muy 17 nit ngir ñu saytu wàllum njàngale mu kawe mi, yan coppite lañ ci war a def. Moom mii bokk na ci ndaw yooyu ñu tabb ngir ñu saytu loola. Moom it ginnaaw yarub diine ak lislaam biñ ko yar fii fi Daarul Moxti, fàttewu ko ba tax na bi mu génnee Daaru Moxti dem jàngi ci université bu Ndar, mu dugg ci daayira Mafatihul Bichri ngir liggéeyal sëriñ bi ak wane fa pësteefam. Tax mu dugg ci daayira Mafatihul Bichri di fa liggéeyal Sëriñ Tuuba, féete woon nag ci wàllu njàngum kuréel, di jàngkatu kuréel boo xam ne mel na ne xereñe na ko. Moo jiite woon daayira boobu ci 2008 ba 2009. Yàlla def na it ñi nga xam ne ñoo génne ca kuréel googa, moom moo leen jiite ci diggante 2009 ba 2022. Ci 2022 nga xam ne ay yëngatoom bari na ak ay liggéeyam, tax mu jël ko ñu dénk ko keneen, waaye teewut ay yëngatoom ak i jàppaleem ak i taxawaayam ba tey mi ngi wéy di des ci daayira boobu. Looloo taxit ñu taxawal ab institut excellence Al Bichri, muy projet bu am doole, ñu dénk ko ko ngir mu saytu ko, muy daara ju mag ju ñuy tabax ca Touba ngir yar ak jàngale. Moom mii lañ ko dénk, moom it loolu la ko ci Yàlla defal ndam. Kon moom lañ war a àndal jataay bi tey. Bi muy ñëw nag mu ànd ak waa dëkk bi, man cee ràññee Sëriñ Bachiru moom sëñ Koso Gànnaar, ak sëñ Jili Gànnaar, ak sëñ Amdi Moustapha, ak docteur sëñ Cheikhouna Bey, ak sëñ Amsatou Mbay, ak sëñ Modou Baax Diop, ak sëñ Daam Baye Daam Diop. Yaakaar naa ñooñu la àndal ci jataay bi. Ñuy ñaan suñu borom defal ko tawfeex bam leeral lim bëgg a leeral lépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إليه تبت توبة نصوحا واجعل لساني في رضا فاسحا. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu kilifa yépp yi fi teew, waaye di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi. Di nuyu tamit Sëriñ Xaalit moom borom daaru mi fi borom daaru, di nuyu kilifa yi nga xam ni ñoo ne ci jataay bi, Rawatina ñi bokk ci njabootu borom Daaru Muxti. Di nuyu bu baax a baax a baax ak gërëm waa muassasa bi, di leen jaajëfal, di leen sant bu baax a baax tamit ci lii nga xam ni woo nañ ñu ci, muy lu rëy ci ñun, ndax comme ni ko sëñ Modou waxee léegi, Yàlla def na daanañ ci yëngatu ca njëlbéen bi, xëy na dem nañ ba jamono ak itte yi xaw ñoo jat, waaye suñu xel mosu cee jóg. Ñuy sant bu baax a baax a baax a baax kilifa yi. Xam naa buñ ci tuddee sëñ Cheikh naa rek moom sëñ Amsatu mu wat ñi ci des ñëpp, ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi, muy liggéey bu ñu naw, bu ñu rafetlu, muy liggéey boo xam ni naw googu ak niñ ko rafetloo dem na ba tax ñu bari roy ko ci réew mi, rawatina ñi nga xam ni ñoo ne ci yoonu murit wi ñu nekk. Muy liggéey boo xam ni donc dañuy ñaan rek suñu boroom nangu ko, dëppale ko ngërëmal sëriñ bi ak ngërëmal boroom Daaru Muxti. Liggéey bi nag li tax ñu gën koo naw bokk na ci nim doone liggéeyu diine, waaye day liggéeyu société. Société nag mën na ni mooy doomu aadama yi ni nekkee di dund, di ànd ak di dox ak a xalaat ci luy yéwénal suñu dund ak suñu ànd. Nga xam ni diine tamit mën na ni génnut loolu, waaye mën na ni du diine kese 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 rek yem ca. Waaye loolu li koy firndeel rek mooy xëy na bu doon waxtaanu diine wala xam-xamu diine rek, ñun duñ sañ a toog fii di wax ak mbooloo mi. Waaye Yàlla def na li rafetal jataay bi bokk na ci xeeti wax tomb yi nga xam ni ñu ngi koy teg fii saa su ne ba mu tàmbalee ba léegi. Sànq rek ñu ngi ci waxtaan, ñuy wax ni lu mat daanaka 500 wala lu ko ëpp jaar nañ fi, te ñi fi jaar jaaraat bëriwu ci. Kon muy liggéey bu ñu rafet lu ñuy ñaan suñu boroom nangu ko. Kon tey thème bi nga xam ni sas nañu ko, ñu fas ko yéene waxtaane, ñaan suñu boroom dimbaluñ ci, muy lépp lu jëm ci wàllu yar ci am réew. Tubaab di ko wax éducation. Bu dee éducation nag, baat boobu tey buñ ko doon tekki ci wolof, xëy na benn baat kese mënu koo tekki, wala boog xëy na suñu xóotalu wolof àggul foofu, waaye buñ ko doon tekki dañuy boole ñetti baat, muy baatu jàng, baatu yar ak baatu tàggat. Nga xam ni ñett yooyu xëy na boo leen boolee mën naa wuyu comme ni ko tubaab di waxe éducation. Muy pàcc bu am solo nag ci doxalinum réew, ba tax réew mu ne am nu mu koy tëggee ngir doomu aadama yi séq réew ma mën a ànd nekk. Ndax buñ xoolee doomu aadama moom li ko wute ak mala, li ci ëpp solo mooy am xel, nga xam day war ni mën di xalaat, di am ay xalaat yu rafet ak i doxalin ak i defin, ak di am lu mu sopp ak lu mu soppul ak nu ñu war a nekkee. Te société, comme ni ñu ko waxee sànq, mooy mbooloo wala ab dëkk wala am réew moo xam ni ànd nañ, am lu ñu bokk, am lu ñu bokk wala bokk ay bëgg-bëgg, am lu ñuy rëdd di ko yoonal. Ba tax na kon réew mu ne am na lu ñuy wax système éducation nationale, mooy ni muy tëggee lépp lu jëm ci jàng ak jàngale ak yar ak tàggat doomu aadama yi. Ñu bëgg waxtaane loolu, dëppale ko nag ak liñ naan identité nationale ci baat tubaab. Bu ne identité nag mooy lenn lu dul li nga xam ni moo war a mën a wane yow foo bokk ak loo doon wala koo doon. Ndax boo xoolee réew yu bare bare bari tëgg nañu li nga xam ni mooy woote woo réew ma. Buñ ko liñ ko mën a misaalee ci nu yomb rek, duñu sori, dañ koy jël ci ñun suñu milieu bi nga xam ni dañ naan milieu murit la. Nga xam ni tey ab murit bu jóge woon kaddu bàlloo ji bii jóge ngaay mexe ñu tase Italie, Bu waxee wala bu doxee wala bu jëfee nga mën a xam ni kii am murit la, wala bu toogee. Loolu li la koy mën a way mooy li la koy mën a wan mooy lu kooka day am luy fés ci moom, li ñuy gis, nga xam ni day doomu aadama boo xam ne dafa am ni ñu ko tëggee, am nu mu mel. Rawatina nag murit bi nga xam ni dafa jaar ci njàngalem sëriñ bi, nga xam ni système u njàngalem sëriñ bi, xam naa loolu danañ ci gën a ñëw ci biir waxtaan wi, ndax système u jàngale lañu war a waxtaane comme ni kem ni ko réew mi tëddee, ni ko réew mi tëggee. Nga gis ni tamit sëriñ bi am na nu mu tëggalee am njàngale, wala boog taalibey sëriñ bi ñoom bépp daara boo xam ne day woote woo daara murit, ñu mën koo tudde école murit, comme noonu koy xam ne école murit, noonu lañ mën a wax école lu leneen wala école keneen. Nga gis ni kamiy formé, kamiy tàggat, buñ ko tàggatee ba mu noppi am na nu muy mel, am na lu ñuy xaar ci moom. Bu fekkee ñaar ñoo xam ne dem nañ ba kàllafe te mosuñoo gisee sax, bu fekkee jaar nañ ci école sëriñ bi, buñ tasee danañ mën a jëflante, du am benn jafe-jafe, danañ xam lees war a def, nañ ko war a defee, lu ñuy waxee ak lan mooy màndargay jëm dëkk-dëggi taalibe. Donc loolu mooy li nga xam ne am nañu yéene waxtaane ko ci identité par rapport ak doomi réew mi, pas seulement ñu waxtaane ko ci nit ki ni mu war a mel, parce que bu dee Sénégal moom bariwaana, maanaam li ñu naan diversité, nit ñi dañoo bari te wuute, bokkuñu diine, bokkuñu ay xeet, am na sax ay xeeti doxalin yoo xam ni bokkuñu ko, bokkuñu aw làkk. Waaye Yàlla boole ñu ci benn réew boo xam ni ñi nga xam ni ñoo yilif réew mi, jiite réew mi, ñu mën ko wax état. État boobu dafa war a sasoo tëgg aw njàngin ak aw njàngalin, nan lañ war a jàngalee, nan lañ war a yaree doomu Sénégal, comme ni ma ko waxee sànq, nañ lañ ko war a yaree, nan lañ ko war a jàngalee ak nan lañ ko war a tàggatee. Kon ñu ñëw ci maanaam tàggat gi ak yar bi ak jàngale bi, lan moo ko waral? Lan moo ko waral? Ku nekk mën na koo seet ci sa bopp rek, ndax tey ñun ñi ñu ci ëpp Yàlla dénk nañu njaboot. Ku ci ñëwoon tey am ay soxna, am njaboot gu xaw a takku, doon nañu murit wala ab tijaan wala ab catholique, waaye ñu ñëw rek jël suñu doom yooyu, suñu njaboot googu, bañ leen a teg ci benn yoon ci wàllu jàng ak jàngale, nga xam ni dugaluñu leen école, dugaluñu leen daara, yaruñu leen, ñu bàyyi leen noonu rek, mbaayale leen. Loolu nag ku nekk xool rek, boo jëlee njaboot ga la suñu borom dénk nga defee noona. Loola kon da nga gis ni képp ku ko def war ngaa xam ni la la cay fekk ëllëg du ngir sa njaboot googu mën a wéyal sa ndono, wala liñ mën a xaar ci moom ci diine wala ci jikko wala ci man-man mu war koo njaboot gi war koo mën a am. Ndax naam am na loo xam ni mënees na ko donn ci ak gis wala ci ak ràññee, waaye li koy def dëgg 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 mooy jàng ak yar ak tàggat. Ndax yaakaar naa ni bu jëloon ci mën nañu misaal ci kilifa yi fii kenn rek, lu mu baax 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 baax, Mbàkke la sant wala Faal la sant wala si, suñ boroom jox ko njaboot gu fasanti ko, bu ko jaarlewul fa mu jaar dana jafe mu am ca la mu bëgg. Kon bu nee tomb bi nga xam ne dañ ko bëgg a waxtaane mooy nan lañu war a tëggee aw njàngalin ngir ëllëgu Sénégal, mën nañ koo xool ci kenn ku nekk rek ci ñun, lan lay xaar ci njabootam, fan lay jaarale njabootam ba nga xam ni dana am lam, dana ci am lam bëgg ëllëg. Kon xëy na bala ñoo dugg ci waxtaan wi dëgg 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 dëgg, dañuy def ab taxaw seetlu ci Sénégal, njàngale mi nan la demee, maanaam situation bii ñuy dund ci wàllu jàng ak jàngale, Ñu taxaw, ñu def ci taxaw seetlu, xool lan moo fi am ci Sénégal ci wàllu jàng ak jàngale ak réew mi niñ ko yore. Xëy na laataa ñuy moom suñ bopp ci wàllu yorin dëgg-dëgg ñuy wax indépendance ak bañ moomee suñ bopp ba léegi, maanaam nañ lañ yore wàllu jàngale. Kon dañuy gis ni jàng ak jàngale tubaab yi indiwuñ ko fi, ndax am na loo xam ne ñun donn nañ ko suñ bopp, muy loo xam ni Sénégal moo ko moomal boppam, nga xam ni liñ naan culture, nga xam ni loolu la ñu xam ci aada ak cosaan. Dañuy xam ni kon li fi ëppoon bu dee ci wàllu jàng daanaka njàngum diine la, nga xam ni ñun ñii ñi ñu topp muy sëriñ bi ak ñi mu àndaloon, nga xam ni bu dee suñu wàllu diine ci ñoom lañu nasu, ci ñoom lañu nosu. Da ngay gis ni am na système mu jàngale bu fi amoon, waaye Sénégal doon réew moo xam ne noot nañ ko, indi fi waneen làkk, def ko muy li ñu naan làkk officiel, làkk boo xam ni moom la réew mi di wane ni moom lay réew mi moom lay liggéeyee, nga xam ni état sax moom lay jëfandikoo. Ñu ñëw samp fi tubaab yi ñëw indi fi beneen xeetu jàngal, jàng ak jàngale, nga xam ne bu njëkk sax daanuñ gis doomu Sénégal bu daan jàngale, ay tubaab ñoo daan yor l'école di leen di jàngale. Kon ñooñu gis nañ ni ñoom tëgg nañ seenu njàngalin te bokkuñu, ànduñoo doomi réew mi ngir tëgg ko. Système boobu nga xam ne nag moo fi am taxoon na ba ñin fi fekkoon nga xam ne ñoom yoroon nañuy l'école, mu mel ni njàngum diine bi ak njàngum aadama cosaan, taxoon na ba ñooñu nanguwuñu woon xeetu njàngalin woowu. Ba tax na dañoo mujj Sénégal ñu am fi liñ naan ci tubaab système parallèle, nga xam ni maanaam ñii dañoo jàpp ni njàngum tubaab mii am njàng la wala xam-xam la bu ñu fi indi boo xam ni dañoo bëgg a noot ngir jàngal ñu ko. Ñi xalaat loolu xëy na tamit juumuñu. Am ñoo xam ni dañ ni lii mooy suñu gëm-gëm, mooy suñu diine, moom la ñu donn, moom la ñuy wéyal, kon njàngum tubaab mais duñ ko wuyu. Waaye jamono di dem di dem di dem ba nga xam ni dina mujj na am ay coppiku, nga xam ni bu mësaan gis ni jamono bu njëkk sax jigéen sax par exemple bu mësaan ko yóbbu pour mu dem njàngum l'école lu jafe la. Nga xam dem na ba Sénégal, doomi Sénégal di dem bay gis ni njàngum tubaab mi, rawatina bi ñu moomee suñu bopp, am na luñ ciy def loo xam ni mën naa am njariñ. Nga xam demoon na ba sax ba yenn kilifa yi di jël ñenn ci benn wala ñaar wala ci seen njaboot di leen ci dugal. Kon système boobu tamit dem na ba ay jamono muy am ay coppiku. Nga dem ba nga gis ni da nga gis koo xam dana yaroo ci daara, jànge ci daara, jàng diineem ba xam li mu war a jàng ci diineem lépp, teewul muy dem di jàngu moom nga xam tubaab bi moo ko fi indi. Njàngum tubaab moom tamit dem nañ ba ci ay jamono Sénégal bi moomee boppam tëggaat ko, ndax am na benn loi bu ñuy wax loi 91, xëy na sax am na ñeneen ñu ko jiitu, waaye loi 91 bi nga xam ni moo tëgg njàng ak jàngale Sénégal defoon na benn loi bu ñuy wax loi d'orientation 91 22 xaw ma 91 32. Loi boobu, loi d'orientation boo ko déggee mooy ni ñu yoonale am njàng, nga xam dañ ci dëgmal, dañ ciy wax li ñu dëgmal ci njàng, li ñu bëgg ci njàng, nga xam dañ naan dañoo bëgg doom Sénégal bi buñ ko jàngale ba noppi nii la war a mel. Waaye teewul tamit donte am nañ ay loi yoo xam ni dem nañ ba ubbi njàng mi ba nga xam ni léegi ñaari système yi commencé nañ di déggoo, waaye teewul ba léegi dañoo mujj am liñ naan ay système parallèle, mooy ñaari système yoo xam dañoo làng waaye daanaka duñ jëflante. Te loolu li muy indi mooy ku ci nekk da nga dem ba liñ naan li ngay produire, maanaam li ngay génne ci sa système, nga xam ni ku ci nekk di nga mën a génne benn kàngam ci sa système, nga xam ni bu dee njàngum tubaab mi mën naa dem ba génne ab kàngam ci wàllum njàngum daara mi ak njàngum traditionnel mi mën naa dem ba génne kàngam boo xam ni dana peeg xam-xam yi lépp lu jëm ci wàllu diine, kee tamit dana dem ba peeg xam-xam lépp lu jëm ci wàllu àdduna, bu dee compétence ci wàllu génie civil, wàllu bâtiment wala wàllu santé, médecine, am paj. Waaye dañoo dem ba nga xam ni gis ni Sénégal jàngat biñ ciy am muy lu leer mooy ñaari système yi seen jëflante demewul noonu. Kon loolu benn jàngat la boo xam ne njëkk nañ ko def. Beneen bi mooy njàng mi, rawatina njàngum tubaab mi, Ndax xëy na ci waxtaan wi danañ ëpp lu ñuy jële exemple ci njàngum tubaab mi, ndax thème bi ñu jox mooy éducation nationale, mooy ni ñu tëggale njàngale mi ci réew mi. Nga xam ni li ëpp ci sunu koom muy budget état Sénégal fa la jëm. Nga gis ni kon njàng moomu, beneen jàngat biñ ciy def mooy bu nu xoolee chiffres yi, maanaam wàññi bi nga xam def nañ ko ci biir njàng mi, danañ gis ni comme ni ñuy waxee ci tubaab éducation nationale mooy njànginu réew mi, danañ gis ni waa réew mi yëpp nekkuñ ci. Lan moo ko waral? Xëy na après dinañ ci dikk. Kon ndax bu ñu gisee ni njàng ni ko loi 91 boobu moo waxee, nga xam ne modifié nañ ko ci 2004, nga xam ne dañoo farataal jàng ak jàngale, dañoo farataal jàng, nga xam ne dañ ni état dafa warloo tabax ay barabu jàngukaay ci réew mi yëpp. Après état tam dem ba ni bépp doomu Sénégal yoon tegu na ci yow ci nga dugal sa doom bu amee diggante 6 at ba 16 at dafa war a jàng. Nga xam ni kon ci Sénégal li nga xam ni moom la yoon wax, bépp koo xam ni Yàlla dénk na la njaboot, yoon tegu na ci yow ni yow sa doom bu amee 6 at ba 16 at moom dafa war a nekk koo xam ne dafa war di jàng. Kon nga gis ni loi boobu tëgg nañ ko, ñu ngi koy doxal ba jëmmi jamono, waaye xëy na tam suivi bi des na, ndax loolu buñ xoolee système jàng bi nga xam ne ñu ngi koy jàngat nii, dana gis ni 100 boo jël ci doomu Sénégal bu toll foofu, 60 yi rek ñoo ci jàng. 100 boo jël 60 yi wala sax du ko mat ñoo ci jàng, ñoo wala ñooy nekk di jàng. Am na ci ñoo xam ni musuñoo jàng. Loolu benn jàngat la boo xam ne def nañ ko ci système actuel bi. Beneen jàngat buñ ci def, rawatina ci njàngalem njàngum école mi, mooy gis nañ ni lu ñuy gën di dem, góor ñi, suñu gone yu góor ñi, ñuy gën di ñàkk a jàng. Loolu moom ab jàngat la bu doy waar a doy waar boo xam ne yaakaar naa ñépp war nañ ci def ab taxaw seetlu. Am na benn kilifa bu yëngatu ci wàllu jàngale, muy ab soxna bu nekk Touba, nga xam ne école yi gën a mag ci Touba moom moo ko yor. Du may waxtaan ak moom, mu ni ma ci école am mi nga xam ne moom daanaka système mu njàngale bi muy jàngale sax moom wuute nag bi am fii, ndax moom njàngale mi daf ko laltaale diine, alxuraan ak diine, nga xam ni xale yi ubbi na sax ay daara yoo xam ne ñu ko def daara majalis, nga xam ne xale bala moo jàngale école day dem ba mokkal alxuraan doo commencé jàng. Def na ab jàngat ba gis ni 75% ñi fay jàng, maanaam 100 boo jël 75 yi ay jigéen lañ. 100 boo jël 75% ay jigéen, nga xam ne dem na ba am ay xalaxa yoo xam ni ay classes yoo xam ni benn góor moo fay am. Loolu yaakaar na ni lu doy waar la ci réew mi bu fekkee nar nañ ko bàyyi noonu. Ñu dem ba ci université tamit, ñu gis ni loolu mi ngi fa commencé di am, ndax bac bii nga xam ni dëgmal nañ ko, bac la boo xam ni ñi nga xam ne ñoo war a uti bac, 100 boo jël 60 yi ay jigéen lañ. Soxna soosu nga xam ne mooy directrice école boobu, bi ma ko laajee moom ban jàngale def ci loolu, mu ni moom dafa yaakaar ni ba léegi xëy na dañoo jàpp ni jàng l'école dafa xaw a sore ak ay valeur, maanaam ak diine ak yooyu, mais nag xëy na loolu moo tax ñu bari bañ a dugal seen doomi góor wala seeni doom ñuy jàng. Waaye bi ñu defee jàngat bi, gis nañ ni chiffre yooyu ba ci daara sax loola dañ ko fay fekk. Pas jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi, mais ñàkk a jàng bi, maanaam li fi doomu Sénégal bu toll ci jàng te jàngut. Kon nga gis ni tey, comme ni ma waxee sànq ni université sax dem na ba loolu commencé faa feeñ.
Kon su ma nee système mu jàng, muy ñaari système mu jàng bu ci nekk dana mën a dana jur ay élite, maanaam ay borom xam-xam yu fasantikoo ci ku nekk sa fànn. Bu fekkee ni dem nañ ba bàyyee ko jigéen ñi rek, loolu tamit kon mën naa indi xëy na jafe-jafe ëllëg. Kon ci wàllu jàngat tuuti tamit ñu gis ni am na lu ñu dem loo xam ni yéex naa am sax ci ni ñu sartale réew mi ni muy doxee, muy liñ dem ba dolli ci ni képp ku am njaboot sart la ci yow nga yóbbu sa doom, boo ko deful yoon mën naa tege ci yow. Loola 2004 la commencé am Sénégal ci loi 2004 bi. Te ñu dem ba waaye buñ demee buñ xoolee société bi ni muy doxee nii, dañuy gis ni loola ñu bari maanaam jàppuñu loolu wala nanguwuñ ko ci seen biir daal, maanaam loolu du lu ñuy gëm, lu ñuy dund. Ndax buñ demee ba fu mel ni tey Sénégal, lu bari da naan xale dafay jàng wala mu uti métier, waaye man moom xalaat bi ma am foofu tey xëy na te ñu bari bokk man xalaat boobu mooy xale warta liggéey, xale dafa war a jàng. Ndax Yàlla sax Sëñ Muntaxa yaakaar naa ci jamono yi weesu tere na ko Touba ci xëy na ci benn fànn, muy wàllu fànnu transport bi, wàllu dawal sareet yeeg mbaam yeeg yu demee noonu. Waaye dañoo gis ni Sénégal ba léegi ñu ci bari xëy na jàppul ni xale dafa war a jàng, te loi tëgg na ko pare. Kon pour tënk tomb boobu nga xam ni ñi ngi ko jëmale ci jàngatu situation actuelle bi, fi ma ciy mujjee mooy jàngat bi nga xam ni dama koy jëmale ci wàllu njàngale mu kawe mi, balaa may ñëw ci njàngalem daara mi. Boo demee ci njàngale mu kawe mi, foofu tamit jar na ab taxaw seetlu, comme ni ko sëñ Maodo waxee léegi ci présentation bi. Xëy na président de la République taxawal na benn comité boo xam ni 17 personnes ñoo ci ne, ngir ñu war a saytu njàngum Sénégal ci wàllu enseignement supérieur, nan lañ ko war a tëggaatee. Te tëggaat googu li mu joxe ci ay xalaat mooy dañoo gis ni li ñuy jàng ak li ñuy jàngale dëppoowul ak li réew mi soxla dëgg dëgg dëgg. Ndax boo xoolee ñi war a def bac par exemple, ci bac bii di ñëw, dañuy wax ni 83% maanaam ay série littéraire la ñuy def, mooy maanaam ñoom seenum jàng jëmul ci njàngum xarala, njàngum philosophie lay doon, maanaam falsafa wala njàngum grammaire, naxu bu jëm ci tubaab, wala lu jëm daal ci wàllu làkk yeeg yu ni demee, loo xam ni njàng mi weesuwut xëy na njàngum làkk, njàngum yoon et cetera. Donc xeetu jàng yooyu xëy na moo ci ëpp, waaye lu jëm ci njàngum mathématique, njàngum bay, njàngum pétrole, njàngum gaz, njàngum énergie, électricité yu demee noonu, nga xam ni mooy dëgg-dëgg li Sénégal soxla pour soqaliku, dañuy gis ni njàngum enseignement supérieur xëy na jëmul foofu. Kon loolu doon benn jafe-jafe ci système mu njàng ni ñu ko tëggee Sénégal. Kon ci wàllu jàngatam ñu ñëwaat ci njàngum daara ngir daanale foofu ci tomb boobu, mooy dañu gis ni njàngum daara li ko lal dëgg-dëgg mooy jubloo jàng sa diine ngir pekku, muy lu mënta ñàkk ci doomu aadama. Te jàpp nañ ne sax tamit système bi nga xam ne war nañ koo teg ci Sénégal, loolu lañ ko war a laytaale. Kon ñu gis ni njàng moom tamit war nañoo xool wala war nañoo saytu ndax dafa war a nekk système mu njàng moo xam ni dañ koo war a teg rek mu nekk à côté, wala ndax dañ ko war a jëfandikoo ngir defar doomu aadama bi ba noppi ngir ñu dem ànd nag boole Sénégal yépp li nga xam ne ñoo ko bokk, muy li doxal dëkk bi, li doxal réew mi, ñu bokk ku ne jël ci sa wàll la nga ca war a jàng. Ndax xëy na loolu bu amul woon tey bâtiment bu mel nii, bu fekkoon ne yaakaar naa ni ñëpp dañoo yem ci njàngum diine, xëy na bâtiment bu mel nii du taxaw. Xëy na bu ñu demee ca l'hôpital duñ ca fekk ku ñu faj. Kon waaye loolu tamit xëy na ci loolu la ñu duggee ci beneen tomb bi, mooy ban système la ñu war a tëgg. Mooy ni ñu ko waxee ci tomb bi, nañu bâtir un modèle sénégalais.
Ndax comme ni ma ko waxee, dañoo am ay systèmes yu parallèle, te système yooyu sax boo nee ba ci biir diñ ci gis yeneen système yu parallèle. Ndax bu dee njàngum tubaab mi, da nga gis ni ay écoles yoo xam ni ñoom programme tubaab, programme France la ñuy jàng, programme français, nga xam ni ñoom li Sénégal tëgg comme programme sax duñ ko jàng. Nga gis ni jàngu bi ñoom tamit am nañ seen système bu jàng buñ teg, nga xam ni ñoom boo duggee ci seen l'école, seeni valeur, seeni gëm-gëm la ñuy laytaale seenum jàng. Nga xam ni li nga xam ni ñi nga xam ni ñoo ngi xaw a bañ tuuti, nga xam ni dañuy tànnal seen bopp liñ bëgg ci fu ne ñu jëli ko. Loolu day mujj ni citoyen bu ne moom mooy dem ba xool ni lii nii ittewoo na ko, mu def ko. Loolu tamit muy modèle boo xam tamit am na lu mu jur. Boo jëlee fu mel ni sëñ Jiili Gànnaar mi jaar na fi ñuy jaarale ab sang yëpp ci jàng, waaye teewul dem na ba bitim réew jàng fa loo xam ni dana am lu mu ko mën a dolli. Mën nañoo bañ a sori, buñ jëlee ko mel ni sëñ Xaadim docteur mi nga xam ni ci kilifa yi la bokk, ci kilifa yi dëkk bi la bokk, jaar ci njàngalem sëriñ bi ba xam ca la mu ca war a xam lépp. Waaye jafe-jafe bi nga xam ne foofu laay tàmbalee samay xalaat mooy lu tax Sénégal warta mën a boole ñaar yi ñu ànd di mottalante. Waaye boo xoolee ko mel ni sëñ Xaadim nga xam ni Yàlla def na muy ab sang ci diine ba noppi dem ba jàng médecine ba nekk ci spécialiste, nekk ci pédiatre, nga xam ni dem na ba di jàngale, ba di faj, ba am ci spécialité, bay nekk ay directeur hôpital. Waaye système boobu, est-ce que am na Sénégal lu ko may, bu ko mën a may? Dañuy gis ni kon moom mi nga xam ni ay kilifaam dañoo farataal ci moom, wala dañoo jiital ci moom, dañoo taamu ci moom mu jiital loolu ba noppi, bu ko joxee temps bam ci soxla lépp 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 pour mu dooni leneen, faneen la koy utijee, waaye du ko uti Sénégal. Léegi ndax Sénégal loolu la bëgg? Kon dañu war a laaj, taxaw seetlu, xool est-ce que kon Sénégal dañoo war a toog rek xool par exemple mel ni Touba, nga xam ni ba mu taxawee ba léegi njàngum lekkool xëy na dama fa noonu. Njort nañ nag xëy na ay waxtaan mi ngi am ba nga xam ni fi mu ne nii ñi ngi jéem a xool système yi ñu war a tëgg, nañ leen koy tëggee ba mu booloo. Ndax dégg naa ku mel ni premier ministre bi nga xam ne moo jiite gouvernement bi, ba mu fa demee am ñu commencé wax ci mbirum jàngum tubaab mi ak l'école yi ak programme yi nga xam ne ñi ngi ko fay bëgg a dugal ak yépp. Lam ca wax xëy na lu dal xel la, ndax dani école yii ñi nga xam ne ñi ngi ko fi bëgg a def, bu sëriñ bi nee woon buñ ko nañ ko dindi, ñu dindi yépp génne ko. Loolu pour man li muy wane mooy engagement boo xam ni dafa war a boole parti yépp yi nga xam ne ñoo séq jàng ak jàngale, ngir ñu toog, ngir ñu tëgg benn système boo xam ni moo war a defar Sénégal ëllëg. Waaw, kon ñu jàpp ni bu nu gisee ni système actuel bi wala doxalin bi nga xam ni am na ci wàllu jàng ak jàngale dafay mel ni boroom këram, boroom kër gi moom ay doomam nu ko neex mu def, bu ko neexee mu dugal ko daara, bu ko neexee mu dugal ko école, bu ko neexee sax mu bañ koo dugal mu jàng dara, bu ko neexee sax mu yóbbu ko ci atelier ba. Ñu dem ba gis ni comme ni ma ko waxee sànq, 100 bu ne 60 yi ñooy jàng. Ñu gis ni ci ñuy jàng, li ñuy jàng bokkut ak li réew mi soxla ëllëg pour mu développer wu. Ñu gis ni tam ñiy jàng ci wàllu l'école bi, li nga xam ni mooy Sénégal li mu làmboo ci ay valeur, ci ay jikko, muy jikko yooyu nga xam ni Sénégal da ko yàgg a kañ, xëy na jàngaluñ ko dëgg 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 ci école yi pour mu nekk laytaayu développement. Kon day tax loolu kon ñu war a mën a taxaw ngir mën a war a xalaat tëgg ab modèle wala ab système boo xam ni kon ci lañ war a teg doomi Sénégal yëpp, ndax dañoo jàpp ni système bu ñuy teg ci am réew Dafa am ay màndarga yu UNESCO wax ni mooy màndarga yi nga xam ni moom la ñuy ràññeetle système bu baax. Système yooyu nag, UNESCO dafa wax ni bu ñu waree teg ci am réew système mu jàng, dafa war a nekk système boo xam ni dafa war a inclusif. Li tubaab di wax inclusif mooy maanaam dafa war a boole ñépp. Loolu màndarga la ci système mu jàng mu baax. Loolu bu ñu waxantee dëgg, da nga gis ni kon amul Sénégal. Mooy benn ci màndarga yi. Day comme tey boo demee ci réew yu mel ni France wala Canada wala feneen, ñoom ca lañ seen gëm-gëm ak seen bëgg-bëgg teg nañu système boo xam ni réew ma ca lay dox, ca la njàngale may dox, ba nga xam ni kenn amul sañ-sañu am sa doom te doo ko dugal ci école. Boo ko deful, ñu woo la, teg la ci yoon. Ñun am nañ fi daara jun ubbi joo xam ne fii ci Thiès, nga xam ne ay mbokk taalibe lañ ko seqal yoo xam ne dañoo féete bitim réew ngir rawale seeni doom pour ñu jàng diine. Ñu ànd ubbi daara joo xam ne dañ ko ubbi woon pour suñu njaboot. Waaye xale yenn fa indi nga xam ne dañoo juddoo ci réew yooyu, biñ ñëwee ne ci daara jooju, at mu ne ñoom dañoo am sañ-sañu ñu defal leen aw këyit buy wane ni seeni doom ñi ngi jàng. Ndax buñ ko deful, réew yéen jógee dañ leen teg ay daan, te daan yooyu mën naa metti ci ñoom loolu. Kon ñu ni kon système bokk na ci mandarga yi tax système mu jàng baax, dafa war a nekk benn système boo xam ni day boole ñépp. Kon loolu benn mandarga la ci li nga xam ne war nañ koo tëgg. Beneen mandarga bi war a tax ñu ni système mu jàng mi ñu teg nii baax na, mooy dafa war a nekk système boo xam ni dafa war a neenal wuute gi ci ay daraja. Maanaam doomu baykat bi, doomi tonnikatu mbalit bi, ak doomi docteur bi, ak doomi sëriñ bi, ku ci ne la nga bëgg a dooni ëllëg dañ laa war a tegal aw yoon ngeen bokk ca yam. Waruñoo am système boo xam ni ba ci handicapé bi sax su bëggee nekk médecin dafa war a xam yoon wi nii mën na cee jaar ba nekk médecin. Nga xam ni ki ñàkk ak ki am ñoo ci war a bokk yam. Kon système bi ñu war a tabax boobu ñaar la ci mandarga yi mu war a am pour mu nekk système bu baax. Ñetteelu mandarga bi mooy dafa war a nekk système boo xam ni dafa war a làmboo ak bépp xeetu xam-xam boo xam ni réew mi da koy soxla. Waaw, parce que bu ñu amee système boo xam ni li ñuy jàng ci réew mi lu néew la, nga xam ni maanaam réewum Sénégal ñu ni boo fi bëggee nekk kàngam, soit ci tawxiid nga ko mën moo fi am, bu dee ci wàllu diine ñu ni tawxiid daal moom moo fi am, waaye bu dee fiq dëgg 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 moom foog nga génn. Kon dana xam ni système boobu des na. Bu fekkee ci wàllu tubaab mi, bu fekkee ni pour nga nekk ingénieur bâtiment bu xereñ fa nga génn, kon da nga xam ni système boobu baaxul. Gis nañ ni Sénégal léegi am na pétrole, am na gaz, am na nangam. Ñu gis ni loolu manqué woon na ci réew mi. Kon gis nañ ni réew mi commencé na ci at yi ci ginnaaw ñu tax fi ay institut yoo xam ni dañ fiy former lu jëm ci pétrole ak gaz ak nangam. Waaye war nañoo fexe ba am na, gis nañ ni am na yenn xeetu xam-xam yu bare bare yoo xam ni manqué na ci réew mi. Kon ñetteelu mandarga bi nga xam ne dafa war a nekk beneen mandarga boo xam ne mooy mottali ñaari mandarga yi pour ñu am système bu baax, mooy dafa war a nekk système boo xam ni dafa war a proposer bépp xeetu xam-xam boo xam ne danañ ko soxla pour defar doomu aadama bi nga xam ni moom la Sénégal bëgg. Kon système yi tamit ñun dañoo jàpp ni buñ koy tëgg kem ni ko loi bi waxee, ni ko yoon waxee te ñu tëggee ko ci Assemblée nationale, mooy dafa war a nekk système boo xam ne dañ ko war a laytaayal benn xeetu jàngaleen boo xam ne wala benn programme boo xam ni doomu Sénégal yépp ñoo koy bokk. Ndax Sénégal dem na ba def ci loi am loolu tax amu ci woon bu njëkk, mooy bépp doomu Sénégal farata la ci sa wayjur mu dugal la nga jàng, farata la ci état Mu jox la jumtuwaay yooyu jànge. Farata la tamit njàng moomu diggante booy am 6 at ba 16 at, yow ci njàng nga war a ne. Waroon na ci liggéey, waroon na ci dawal moto, waroon na ci atelier ba, waroo ne ci donte sa wéjur ngay jàppale ci atelier ba sax. Ndax Sénégal tamit ñu bari dañuy jaawale leen jàng métier. Booy wax dañ koy laytaale, dañ koy layale jàng métier, waaye bu ñu xoolee dëgg-dëgg li am ci atelier yi ca dëgg-dëgg dëgg nag du jàng métier. Ndax jàng métier dëgg-dëgg li koy lal, li tubaab naan théorie, mooy xam-xam bi dañ la ko war a jàngal ba noppi, ginnaaw bi nga soog a ñëw ci pratique. Te xam-xam bu mu mënti doon Sénégal ngir ñu tëgg ko dëgg dëgg dëgg, faaw mu am doomi Sénégal yépp bokk lu nu jàng. Léegi nag jafe-jafe bi nag fan lay nekk mooy loolu nga xam dañ ko war a bokk, lan la war a doon. Ndax am na bu ñu xoolee réew yi nga xam ni ñoom lañ gën a kañ ci wàllu modèle jàng bu baax, lu mel ni Finlande, lu mel ni Japon, ba ci Amérique yi wala Canada. Fu mel ni Japon moom seen laytaayu jàng liñ ko laytaay nga xam diggante 6 at ba 16 at, dañ koo tëgg ci ay valeur, li tubaab naan ay valeur: sàmm sa kàddu, ngor, kersa, respecté li nga xam ne moom la ñëpp bokk. Te loolu nag bu ñu waxante dëgg day ay valeurs yoo xam ni Sénégal dañ ko yàgg woote woo ñun, nga xam ni ñun loolu am nañ ci loo xam ne ñun ñoo ko moomal suñ bopp. Lu mel ni tey boo jëlee lu mel ni kersa, maa ngi ciy wax sang bi rek, mooy mu may wax démb ni ma boo xoolee kersa, am na nu nit di amee kersa doon ab sénégalais, bu dee ab tubaab la dañ naan la yow ab hypocrite nga. Comme tubaab booy wax ak su ma doon jàkkaarloo sëñ Cheikhouna mii di waxtaane moom ne ko jàkk ci bët, tubaab loolu lay bëgg. Waaye su ma waxee moom sëgg nii di wax li may wax, bu dee tubaab moom ni mu koy jàppee ab tappalekat la lay jàppe. Kon da nga gis ni ñun am na lu ñu moom muy suñu valeur yi bopp. Toogaay ak suuf bi ci suñuy valeur yi bopp la. Am yoo xam ne nag ñu ngi koy commencé ñàkk buñ génnee ci mbedd bi léegi rek ñu gis ko, yoo xam ni li tax li tubaab naan discipline collective mooy maanaam ñépp bokk nu ñu leen yare, ndax ab société noonu la war a doxee. Bu ñépp bokkul nu ñu leen yare rek jafe-jafe day am. Bu fekkee yare dañoo bari, ñi yaroo yaru daara pur daara tarbiya, ñii yar leen ci l'école jànguñu daray diine, l'école boo xam ne ci tubaab bi leen ko jële, ñii ñu yóbbu leen ci atelier ba, ñii ñu yóbbu leen ñuy lang ci oto yi, ñii ña nga dawal Jakarta, ñii jànguñu defuñu dara faf. Ñooñu buñ demee ba comme ni ma ko waxee sànq 40%, lu toll ci 100 boo jël 40 jànguñu dara ci yooyu. Kon ban réew lañu bëgg ëllëg? Comme ni ma ko waxee sànq rek, tey ku ci doon sa baay tey doon kilifaam, waaye yow nga am sa njaboot gu xaw a yaatu, waaye jàngaloo ci kenn dara, ndono googu fan la jëm? Kon Sénégal tey situation bi nga xam ne toll nañ ko nii ak ni ñu gisee njàng mi ak jàngale mi ak ñàkk jàng mi, kon war nañoo bàyyi xel ni war nañoo tëgg doomu aadama bu doomu aadama ëllëg bi nan la war a mel. Waaye nag liñ jàpp mooy liñ ko war a laytaaye ñun mooy dañ ko war a lal ci njàngum valeur yi, njàngum jumtuwaay yi nga xam ne ñëpp ñoo koy bokk. Naam noot nañ ñu nag ba pare ci làkk wi, loolu tamit nañ ko xam, mooy donte ñi ngi teg ay programme ngir indi làkk yi nga xam ne moom lañ nàmp ñu koy jànge, danañ gis ni kon bu ñuy tëggaat am njàng bu baax, am njàng moo xam ne moo gën a méngoo ak réew mi li mu bëgg ak li mu laaj, kon dina làkk wi dina war na ci am place bu am solo, lu jar a xoolaat la. Donc làkk wi benn la, Valeur yooyu mu wax muy jom, kersa, sàmm sa kàddu, li nga xam ni moomoo ko, mooy li Sëñ Blaat doon wax naan li nga xam ni yaa ko moom, li nga xam ni dañ la cee boole, li nga xam ni xamu nuñ ko waxeete, da nga ko bokk ak ñëpp, bu ci nekk ak nañ ca war a doxee. Mbedd mi dañ koy bokk ak ñëpp, cet gi war a am ci mbedd mi dañ ko war a bokk ak ñëpp, ay yoon la yoo xam ne dañ cee war a jaar, ndax kenn war naa xëy rek sañ a bâche baare mbedd mi ba ku mu nekk teggi fu mu la neexee, ndax ku ne war nga jël sa mbalit rek ñëw rek sànni ci mbedd mi. Donc yooyu nga xam ni am na réew yoo xam ne daanaka tàggat nañ doomu aadama tàggat boo xam ni bu defee loolu day mel ni sax ku def crime, ba nga xam ni nit bu defee dara ñépp mën nañoo ànd dalandoo ci kawam, ndax kon yu mel noonu waruñ koo tëggaat. Waaye tamit ci wàllu jàng tamit ngir nga xam ne dañ koo war a sàmm, dañ ko war a bàyyi xel ci doomu Sénégal bi nan la war a mel ëllëg. Ndax Yàlla def na état moom moo jiite doomu aadama yépp, moo jiite fonctionnaire bi, moo jiite baykat bi, moo jiite sax ci wet xalif général bi, moo jiite diine ji, moo jiite caada gi. Kon état bu fekkee ni dafa war a tëgg doomu Sénégal bi mu war a mel, war nañoo bàyyi xel loolu lépp, ndax li tubaab naan démocratie, dañu nekk ci réew moo xam ni dañ koo bokk, am nuñ ko war a tëggee ba nga xam ni noonu la war a doxe ëllëg. Kon man dafa am ay yenn xalaat yoo xam ni jàpp naa ni war nañ koo mën a xalaat, ndax tey bu nu bëggee intégré, maanaam boole jàngum diine mi nga xam ni système mu jàng la boo xam ni ba léegi tubaab bi mënu ko fee jëlee, te yaakaaroon ni dana ko fi jëlee, am nañ yaakaar du ko fi jëlee, war nañ koo boole ba nga xam ni système mu njàng mi danañ ko tëggin tëggin woo xam ni ku ne dana ci gis sa bopp ngir après jëflante gi yomb. Ma joxe ci benn exemple. Tey ki nga xam ne dafa jël jàngum tubaab, bu jàngee ba ca njombaxtal la, état moom da koy jël en charge, engagé ko di ko fay. Mën naa jël exemple ci professeur boobu fi ñëwoon jamono yee, muy professeur Maguette Madoki Diop, ma koy nuyuwaale, mu defoon waxtaanu am solo, nga xam ni jàng na ba nekk professeur université, formé ay médecins yu bari, dem état engagé ko. Kon kooka mën na ne ci système mu jàngale Sénégal bi, yoon moom jël moom dem na ba àgg ba ca bopp ba. Waaye tey bu ñu jëloon imam bi jaar na fi mu war a jaar ci école, jàng na li mu war a jàng ba li mu war a peeg ba àgg na ba ca njombaxtal la, la muy jàng ndax daa ñorul réew mi ba moom warul nekk ab fonctionnaire of état boo xam ne état da koy affecté comme ni ko yenn réew yi defee, yenn réew jullit yi. Bu fekkee ñun am réew jullit lan, nga gis ni tey boo jëlee réew mel ni Makka, imam moom boo ko nekk cadre nga, maanaam fonctionnaire cadre nga, état moo lay yor loolu salaire. Kon ñun valeur yi nga xam ne moom lañ gëm doon na ko te sañu ñoo tàggali ko ak moom, est-ce que kon waruñ koo dëxañ ci benn système boo xam ne état bi nga xam ne moo ñu boole yi def ñun ñëpp dañ leen war a jël en compte? Loolu lim ñuy mën a may mooy ëllëg bu ñuy am imam, du ñu am imam kese yem ca, day mën nekk imam ba pare nekk jàngalekat, wala mu mën a nekk imam nekk député, wala mu nekk jàngalekatub daara nekk fonctionnaire comme ni ko jàngalekat bi yoree ci beneen xeetu jàng. Ndax bu fekkee dañ ni éducation, maanaam jàng ak jàngale, farata la ci bépp doomu aadama, nga teg ci système école bi système boo xam ne yow jàngalekat bi ngay jël da nga koy tàggat. Jàngalekat bala ngay ñëw ci ñi muy tàggat, doo ngay muy tàggat, moom jàngalekat da nga koy tàggat, yóbbu ko ci benn école, formé ko, càmbar ko, nga xam ni liñ naan psychologie am xelam sax di nga ko seetu, nga xam ne léeg-léeg dina am entretien yoo xam ni mën nga toog ak jàngalekat bi, nga xam ni jàngalekat bi xelam ni mu dëppoo méngoot ak jàngale, kii warta mën a yore xale, nga xam ni loolu mën na la cee écarter ni yow waroo jàngale. État noonu mu organiser mbir moomu, est-ce que Am nañ ko ci système mu xeetu jàngalekat yépp. Ndax jàngalekat bi nga xam ni moo ne ci daara ja, yor ay ndongo, war a defar ay doomi Sénégal, est-ce que ñi ngi koy saytu? Est-ce que ñi ngi koy toppatoo? Parce que boo xoolee jàngalekat bu mel ni jàngalekat bii toog tey, soxnaam wala njabootam ku ci tawat, moom day yóbbu ci hôpital ba, la muy fay dañ ko koy wàññi bu baax a baax a baax. Jàngalekatu daara bi moom tam day defar doomu aadama. Kon ñun dama jàpp ni kon Sénégal war nañu am intérêt wu bu fekkee dañoo bëgg am benn modèle, modèle Sénégal, benn modèle. Su ma nee nag benn modèle, mooy benn modèle, maanaam modèle boo xam ni ñépp ci la ñuy dëpp, ñu tëggee ko tëggin woo xam ni dañ naan sénégalais bii lay jur, bi muy jur nii lay mel, nii lay mel ci jikko, nii lay mel ci ab yar, lii la war a làmboo ci wàllu kersa, ci wàllu doxalin, li tubaab naan savoir être ak savoir vivre, maanaam xam àdduna. Loolu lépp mu doon loo xam dañ koy jàngale, laytaale ko tamit valeur. Bu nee valeur nag moom kenn mënu cee génn diine. Jàngal la sa diine, jàngal la sa farata, say faratay jëmm, li xaraam, li dagan, liñ sopp, nangam nangam. Boo noppee nag, ku ne nag tànn, kii tànn ni man xam-xamu diine laa bëgg a dëgmal, kii ginnaaw li nga xam ne mënta ñàkk ci jëmmam, muy faratay jëmmam, peeg na ko ba noppi, mu ni man ab docteur laa bëgg a ne, kii ni man ci wàllu pétrole laa war a yëngu, kii ni man ci wàllu bâtiment laa war a yëngu, kii ni ci wàllu métallique laa war a yëngatu. Fekk jàng na li nga xam ne moom bokk na ko doomi Sénégal yépp, ba nga xam tey ëllëg jëflante bi du jafe. Waaw, ndax jàng moom, comme ni ñu ko waxee, du lenn lu dul jéem a ñoŋal jëflante yi nga xam ne moom la doomu aadama war a jëflante ngir société bi mën a dal. Nga xam ni doomu Sénégal bi dina xam li ko war, dina xam li ko société bi war lool, loolu dafa am solo. Dina xam li ko war ci njabootam, dina xam tamit surtout li mu warloo ak réew mi. Waaw, kon loolu day li nga xam ni jàpp na ni moom moo war a laytaay la, moom moo war a lal système bi nga xam ni war nañ koo tëgg. Waaw, système boobu nag ngir tëgg ko, ñëpp war nañoo xam ni kon lu jafe la, lu diis la. Waaye lu mu diis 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 diis, man damaa jàpp ni am réew mënta développé te jaaru foofu. Am réew mënta développé te ay doomi réewam jànguñu, jàngaluñ leen. La mu laaj bokk na ci ay waxtaan, dëppale xel yi ak xalaat yi. La mu laaj tam bokk na ci am koom mu baree bare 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 bare, ndax loolu dafa laaj financement. Buñ toppee politique kese kese kese, loolu duñ ko mës a defar, ndax financement la boo xam ni du lu ñuy gaaw a gis, ndax bokkut ak tabax ay pont, tabax ay tali, tabax ay autoroute, tabax ay l'hôpital wala yooyu, waaye tabax doomu aadama la. Ndax tubaab dañ naan garab gi màgg moom du def bruit, waaye su boobaa dëgg-dëgg fondement la bu dëgër boo xam ni amul fondement bu gën a gaaw a développer am réew bu dul loolu. Dégg naa Nelson Mandela moo doon wax naan ku bëgg a yàq am réew da ngay yàq système mu jàng ma ak jàngale ma, bu yàqoo rek réew ma yàqu. Te lii nag am ci réew mi ci ndaw ñi, ñu gis ni 80%, maanaam 100 boo jël 80 yi ci Sénégal ay ndaw lañ. Nga xam ne tey bu ñu doon xool kon ci budget rek, lan moo war a dem ci ndaw ñooñu, te ndaw war a làmboog lu dul jàng. Kon war nañoo xam ni kon liñ ci war a def ci am koom ngir mën a suqali jàng mi ak jàngale mi, lu ama am solo la war a doon.
Njàng mi ak njàngale mi tamit, yaakaar na ni ngir suqali gi munta am ci lu dul dañuy suqali jàngalekat bi ak wala jàngalekat yi. Jàngalekat yi dañoo war a nekk ñoo xam dañu war a nekk ci dundu gu teey. Jàngalekat yépp nag, amul benn jàngalekat ba ci jàng sëriñ daara bi sax, yaakaar naa ni bu fekkee ni dépense bi matut moom xelam xëy na demee noonu sax gone yi, muy jàngalekatu école bi, jàngalekatu daara ak ku mënti doon. Tey boo xoolee Finlande moom nga xam ni cité naa comme exemple, foofa pour nga jàngale primaire il faut nga jàng ba am master, da ngay nekk cadre ñu doog laa dénk gone yi, ndax dañoo jàpp ni ñin la dénk ñooy ëllëgu réew mi. Ñu gis ni tamit loolu tamit ab jàngat la boo xam ni gis nañ ko ci réew mi, mooy système mu jàng ak jàngale, rawatina ci njàngum l'école bi, njàngum tubaab mi, gis nañ ni xemmem teef wàññeeku na, maanaam ni ñu xemmemee maanaam niveau jàngalekat bi. Te it dama jàngalekat yi baal, waaye su ma xemmem teef du ci seulement ci am koom sax, waaye ci doxalin xëy na, waaw, ci doxalin ak ci nu ñu war a doone exemple ci ki niy jàngal. Bu ñu gisee nag réew yu bari, bokk na ci suñu réew mi muy réewum Sénégal, ci seeni programme, ndax képp ku yorem réew di nga def li ñuy wax planification. Planification mooy bu la joxeem réew nga teg say mébét, wax ni fii laa bëgg jëmale réew mi, nga ni fii ak 5 at fii laa lii laa bëgg doxale réew mi, fii ak 50 at, fii ak 10 at, 25 at. Bu ñu jëlee donc exemple Sénégal ak gouvernement bi fi nekk nii dafa am programme ñoom bu ñu teg, bu ñu tuddee Sénégal 2050, mooy ñu ni Sénégal fii ak 25 at nan la war a mel. Kon gis nañ ni tomb ñeenti tomb yi ñu ci tomb, muy tomb ñeenti tomb yi nga xam ne moom lañ ëppal solo, bokk na ci boo xam ne dañ ko tuddee capital humain. Capital humain, kon jàpp nañ ni ñeenti tomb yooyu, tomb capital humain mooy tomb bi nga xam ni mooy tomb bi defar doomu aadama, bi tàggat doomu aadama bi. Kon tomb boobu mën nañoo njort ni kon xëy na gouvernement nangu na ni tomb la bu mënta ñàkk. Wax ji nag kon mooy la muy laaj, est-ce que jekk nañ pour dem ci, est-ce que jekk nañ pour financer, pour tàggat jàngalekat yi, est-ce que jekk nañ pour boole système éducatif yëpp ngir tëgg benn système boo xam ni dañ koy bokk. Xam nga dañuy wax système éducatif dafa war a am ay, dafa war a nekk système en Y mooy maanaam day ci tàmbali gi dañuy nekk benn, waaye bu ñu demee ba ci kaw ku ne jël saw yoon, waaye système yi waruñu nekk parallèle, kii jaar nii kii jël yoonam, nga xam duñ mës a tase. Waaye système bi dafa am luñ bokk. Ki nga xam ni suñ Moodu mi nga xam ni moom dafa bëgg doomam mu jaar la fi mu jaar, mokkal alxuraan, jàng téere yi, peeg, waaye jàng tam li jëm ci doxalinu àdduna bi. Dañu war a dëppale position yi ba nga xam ni lañu bokk ñun danañ ko ànd bokk ko jàngandoo, nga xam ne sama doom ak doomam ak doomi ñëpp, doomi ki am ak doomi ki amul ak doomu président ak doomu baykat beeg ñëpp dañuy bokk loolu jàng ko. Nga xam ni buñ noppee nag ku ne jël sa yoon wa nga fa nga bëgg na bëgg a xóotal. Kon jàpp nañ ni loolu mooy dëgg-dëggi enjeu bi. Kon xam naa fi nga xam ni fa la ñuy wàccee kàddu gi ngir tëj, ngir wax ni rek jàng ak jàngale ñun dañoo jàpp ni am réew, rawat na Sénégal gii, lu ñu góorgóorlu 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 bu doomu sénégalais yi jàngul, yarwuñu, Tàggatuñ leen, parce que li ma ko waxee sànq mooy ñetti mbir yi, mooy da ngay jàng, dañ leen di yar, dañuy tàggat. Tàggat buñ koy wax ci tubaab mën na ni mooy formation ca la nga war a liggéey, nga maîtriser ko, nga mën ko. Tàggat la, yar la, yar la ngir sénégalais yépp bokk yar. Bu sénégalais yépp bokk yar mooy ngir jëflante gi mën a ñoŋ. War nañoo fexe ba nga xam ni sénégalais bi danañ ko tëgg ba nga xam ni foo gis sénégalais bi, ñaari sénégalais bu ñu gisee danañ xam liñ bokk, danañ xam li ay valeur yu baax, li ñu war a bokk, li ñu war a kañ, ñu bokk li nga xam ni dañ koy ñaawal, bokk li ñuy rafetlu. Donc loolu day loo xam ni sénégalais dañoo tàgg ni ñu bokk. Loolu nag kon dañoo jàpp ni mbir la moo xam ni ñi ko seq mooy ñii. Ki ci ëpp responsabilité mooy état. Kon état mooy ki nga xam ni moo war a doxal loolu. Ñi ci topp mooy képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci jàng ak jàngale, muy jàngaleem diine, muy jàngaleem école bi, donte dugal nañ ci diine sax, waaye comme waaye farataaluñ ko. Njaboot yi, képp koo xam ne Yàlla dénk na la njaboot, kilifa diine yi ak société bi yépp, dama jàpp ne kon dañ ko war a def suñu mbirum bopp ba fexe ba nga xam ne danañ li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk muy Sénégal. Ndax dama jàpp ni ki jur doom, doom jooju ëppalewu ci askan wi, ëppalewu ci nit ñi, ndax li ci ëpp bariwaana mooy da ngay jur doom dem ba ko fi, doom jooja moom ngay bàyyil société bi. Doom jooja doomi Sénégal la, Sénégal da ci am droit. Loolu moo waral ci loi yu bari ci réew yépp dañoo gis ni jàng ak jàngale, yow mi nga xam ne yaa jur doom ji, boo ko jàngalu jàng day ñëw nangu ko ci yow. Réew yu bari yi nga xam ne ñu ngi dox te sérieux, noonu la ñuy doxale. Boo yoree sa doom, jàngaloo ko, tegoo ko ci yoon, dañuy ñëw nangu ko ci yow, yóbbu ko fu muy jànge ak fu mu koy jàngale, ndax doom ji yow moomoo ko, jur rek nga ci am. Kon xam naa ñi ngi jégalu, xam naa ne wax ji jaxasoo na lool, waaye dañ doon jéem rek. Xëy na bu fekkee ni am na ay laaj ñu gën ci mën a xóotal. Di sant bu baax mbooloo mi, di jégalu ci kàddu yi. Bu amee lenn loo xam ne jub na ci rek, Yàllaa ñu dimbali, waaye bu amee lu ci dënk ñu jéggal ñu ko bu baax a baax a baax. Bu fekkee am na njuumte tamit, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax mbooloo mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Mbacke, ñu ngi lay sant bu baax ci turu Al Wafa, di rafetlu waxtaan wi, am na solo lool, kawe na lool. Yaakaar naa lii kuréel gi amoon yaakaar ci yow ba tànn la ngir nga ñëw joxe thème bi nga fi def tey. Yaakaar naa ñi doon topp jataay bi ci biir jumaa ji ak ñi ko doon topp ci wàllu internet bi, ñëpp am nañ ci lu kawe seen njort. Ñu ngi lay ñaanal suñ borom mu àggale mboolem say mébét ba fi nga bëgg a àgg yëpp, suñ borom àggale la fa. Waxtaan wi am na solo lool. Xam naa kon ëllëg di dibeer di 25 ci weer wi danañ dalal Serigne Babacar Ndaw, muy bàyyi ko Dakar, war a waxtaan ak ñun ci li tubaab yi indi daj na fépp, waaye li lislaam indi moo dëppoog ñëpp. Buñ àggee ci 26 di altine, ci teewaayu Serigne Cheikh moom Serigne Abdul Qadir ak yeneen kilifa, incha Allah danañu dalal Serigne Hassan Mbacke Nasrullah, muy bàyyi ko Mbacke Bawol, war a waxtaanee waxtaan yi diine yi tasaaroo na lool, waaye ndax ñi ko war a déglu ñi ngi koy déglu te koy dégg. Kon tam bu am solo boobu la war a waxtaanee ñun, muy bis bi ñuy yëkkati jataay bi incha Allah, ci teewaayu Serigne Cheikh moom Serigne Abdul Qadir. Kon ngir njëkkanteeg waxtu wi, dañuy jox sëñ Pape Mar Seck nga xam ne moo jiite école sëñ Modou Habib bi, mu indi ab taxaw seetlu ci li sëriñ bi doon waxtaane, ba dafay ñëw ci laaj yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi fi nekk ñëpp, kenn ku nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sant, di jiital ci nuyoo bi jëwriñ ji fi nekk, seen Cheikhouna. Maa ngi nuyu bu baax, di sant ko gërëm également suñu sëriñ bi nga xam ne sëñ Modou la, mi nga xam ne sama teewaay tey fii ci moom la jaare, moom ak sëñ Abdou Khoudoss Mbacké. Maa leen sant bu baax, di leen gërëm, di wax ni yéen tey fi ngeen nekk foofu la, ndax démarche bi ngeen jël, yoon bi ngeen jël, yoon boobu mooy yoon bu baax bi.
Mooy une démarche participative et inclusive. Yéen boole ngeen ci ñëpp, li ngeen def boole ngeen ci ñëpp, xaajiwu leen kenn, beddiwu leen kenn, ci xeebu leen kenn nit xam-xam. Kon loolu tey je pense que lu am solo la. Kon waa Al Wafa, maa ngi leen sant baax, di leen gërëm ci woo gi ma woo fi tey pour ma def benn taxaw seetlu. Di wax nag ci wàllu conférence bi wala ci wàllu conférencier bi. Conférence bi mën nañ wax ni wax dëgg Yàlla tey bu ma demoon di ko noté, dama naan ko de am na note boo xam ni ëpp na 20. Bu fekkee note bi sur 20, bu fekkee dama ko war a apprécier, dama naan ko mention honorable, ndax li doon xaar ci moom dem na ci ba jeex tàkk, dugg na ci système bi. Système bi nag, un Sénégalais, un modèle sénégalais intégré. Loolu boo ko doon tënk ci man li mu gën a gàtte mooy lan? Ñu fexe ba tëgg ay doomu aadama yoo xam ni dañoo ubbeeku lool, am xam-xam lool, ba pare nag garder seen valeur. Valeur lan mooy lan? Garder seen dignité, garder seen diine ak garder seen islam. Loolu sëñ bi ñëw na ci lu yaatoo yaatu. Kon Mbàkke, point yi nga développé di ci ëpp solo mooy daanaka sax bi nga ëgsee ci formation bi, xale yi nan lay def bu ëllëg ñu am benn ay doom yoo xam ne bu ëllëgee dañ mën a intervenir dugg ci société bi ca duñ yàq, duñ def leneen. Loolu dañ ciy revenir bu baax a baax. Loolu nag ci man fi ma nekk foofu laa koy tàmbale, muy élémentaire bi. Élémentaire bi, école bi formé lay def ak éduqué. Formé ak éduqué lay def. Ci loolu boo dee xool type d'enseignant yi ñu jël, enseignant bu nekk nan la formé ba nga xam ne bu ëllëgee boo taxawee xale bi la jox di nga def ci moom yar, di nga def ci moom diine, di nga def ci moom xam-xam. Kon sëñ bi foofu benn parenthèse bu ma dul ubbile woon rek, mais boo xoolee moom ci boppam ñëw na ci point yu bari. Point bi njëkk bi ñëw na lan mooy jàngale te lan mooy éduquer. Ba mu jógee foofu ñëw na également ci système bi nga xam ni moom lañ war a teg ci daara yi ak système bi nga xam ni moom la war a teg ci njàngalem tubaab mi. Bu nekk dellusiwaat na ca je pense que leeral na ko ba mu leer naññ. Dem na sax ba dugg ci maanaam école yi, boo demee taux de réussite bi ni mu néewee ci baccalauréat ci góor ñi. Boo dee xool jigéen ñi ñoo ëpp 100 000. Boo demee sax même entrée en sixième école boo dem, muy BFEM, muy entrée en sixième, muy bac, boo dee xool jigéen ñi nañu at ne daanaka góor ñi duñu at ne noonu. Loolu lépp kon léegi war nañu revoir comme système bi ni mu ko war a waxee, ah, ba kenn ku nekk daanaka dañ ci bokk mën a dugg ci biir. Enseignement supérieur tamit dem na ci, voilà, léegi moom it dugg na ci manque de cohérence bi ak programme bi. Loolu lépp war nañ ci war a mën a dellusiwaat. Léegi mu ni pour nga am benn système bu baax, léegi il faut que nga am un système inclusif, mooy système boo xam ne dañ ci boole ñëpp, doo beddi kenn, ñëppay bokk. Loolu mooy tax Sénégal am benn système bu baax a baax. Pour nga am benn système tamit, pour nga am benn système bu baax it, il faut nga am un système d'égalité boo xam ne da ngay boole ñëpp. Voilà, da ngay yamale ñëpp, da ngay boole ki am ak ki amul, boole ki ñàkk, ki riche, ki ñoom ñëpp nga boole leen benn programme. Léegi te tamit tenir compte ci priorité yi. Loolu je pense que moom it dikkaat na ci bu baax a baax. Kon léegi sëñ bi, xam naa ni temps bi mi ngi dem, ci li ma ci war a wax bari na. Démb rek la ma sëñ bi woon ne ma bu subaa yaay def taxaw seetlu bi, ma xam ne yëf lu baax la, naa ci ñëw, moo tax mu ñëw taxaw. Waaye wax dëgg Yàlla waroon naa ko mën a préparer bu baax, ngeen joxoon na thème bi ma préparer ko baax, man cee waxtaan. Waaye ndegam nii la demee, ah, maa leen ci tam bu baax, di leen gërëm, ngeen ñaan Yàlla ci bar Sëñ Tuubaa suñu borom defal mbir mu jub aaju faju. Jërëjëf sëñ bi.
Salaam wa rahmatullah. Jërëjëf directeur, jërëjëf. Taxaw seetlu bi am na solo lool. Mel na ne déglu nga waxtaan wi te jàngat nga ci, indi nga ci ay jàngat yu am solo. Xam naa ngir njëkkanteeg waxtu bi dañuy dox sëñ Daouda mu ñëw ci li fi rot ci ay laaj. Xam naa bari na lool, waaye daa mel ne xataayu waxtu wi dana tax da ciy jukki lenn nag ci laaj yooyu rek jëbal ko sëriñ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi nuyu jotaay bi. Professeur, rafet lañu waxtaan wi. Mboolem suñu plateforme digitale, vues yu bëri na lool, laaj it na naka noonu. Laaj bu njëkk bi, kii mu ne Sénégal seenum njàng fu mu toll ci avancement? Dama xamul nag lan la jublu si dëgg-dëgg laaj bi, fu mu toll ci avancement. Xam nag lu mu si jublu.
Jërëjëf ci laaj bi. Waaw, bu ne avancement de moom dañuy jéem a dellu ginnaaw, xool fan la tolloon ci ginnaaw ak fan la toll léegi, ngir xool ndax am na yokkute wala déet. Lenn moom xam naa ko, mooy am na ay coppite. Am na ay coppite sànq, bu dee coppite ci wàllu yoonal gi, comme ni ma ko waxee sànq, 91 dugal jàngale nekkul woon farata, kum neex nga yóbbu sa doom, kum neex nga bañ yóbbu sa doom. État tamit amuloon obligation jàngal jëf. 2004 li ñu modifié loi bi, lañu wax ni jàng mi ak jàngale mi farata la ci bépp doomu Sénégal bu am 6 ba 16 ans. Coppite itam ci biir njàngale mi, loolu xëy na ñu mel ni ñoom directeur ñoom ma ko gën a xam ci wàllu coppite gi ci biir. Am na ay programme yoo xam ni léeg-léeg ak ni mu ci dugalee làkku yi nàmp, muy làkku olof, pulaar, et cetera, yooyu loolu am na ay coppite yu ci dugal. Leneen tamit yoo xam ni am na ci kii ay coppite, xëy na boo demee ci fàllu enseignement supérieur peut-être, muy njàngum université yi, xëy na formation yi léegi gën naa yaatu, université yi gën naa yaatu, ndax bu njëkk benn université, ñaari université ñoo amoon, léegi ñu ngi ci juróom ñetti université. Ci coppite gi tamit am na ci ay coppite yoo xam ne xëy na gënul, mooy li directeur wax léegi, mooy jigéen ñi, ndax bu njëkk am na programme yi ñu daan teg, tuddee ko programme de scolarisation des filles, mooy SCOFI, nga xam ni dañoo doonoon ñaax jigéen ñi, ndax jigéen ñi daanu jàngale ko. Waaye léegi ci coppite yi gis nañ ne dem nañ ba gis ni jigéen ñi ñoo fuuf góor ñi. Beneen mbir sax bu gën a doy waar mooy jigéen sax ñoo dàq jàng góor ñi léegi, te ba université léegi. Université, man bi may def terminal, bi may def lycée, benn jigéen am na benn classe, benn année boo xam ne benn jigéen moo nekkoon suñu classe. Xëy na boobu série bu ma doon def affaire technique la ak industrie. Waaye léegi njàng moom ma doon jàng léegi jigéen ñaa ci ëpp. ENSA, maa ngi gis léegi sax benn waayu ENSA bu nekk fële buy jàng agronomie. Agronomie foofu ENSA, pour nga dugg fa concours nga daan def. Concours boobu daanaka góor ñoo fa daan ëpp, waaye ren laa dégg ñu ni jigéen ñoo ëpp ci ñi at mi dugg. Loolu tam ab jàngat la boo xam ni war nañoo xalaat ndax ëllëg kon lan lay doon. Ginnaaw moom ñun dañuy suñu diine li ñu xamul mooy góor ñi ñooy yilif jigéen ñi. Waaw, bu ñu demee ba jigéen ñi nar ëpp xam-xam, baa kon ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa boobu baa dina mën di wéyati, loolu ab jafe-jafe la nar a doon. Kon xëy na ci wàllu avancement loolu leen ci bari, avancement tam bokk na ci xëy na abandon bi comme ni ko waxee. Léegi bàyyi dafa yomb ci jàng yëpp, bàyyi jàng moom dafa yomb léegi, loolu tamit ab deltu ginnaaw la, waaw.
Kii day laaj mu ne ginnaaw Sénégal li fi ëpp ci nit ñi ay jullit lañu, ndax mën nañoo njëkkee jàngale suñu diine ba noppi jàngal xale yi seen diine laata ñuy dugg école?
Loolu moom mooy li war. Buñ ko defee moom lañ war a def, buñ ko defut moom lañ war a def. Njàngum ñun mënuñoo wax valeur, ndax réew yépp yi am fulla seenum njàng dañ koy lale ay valeur, valeur yi ñu bokk. Bu dee Sénégal diine yi moo fi ëpp, soit muy diine l'islam yi nga xam ne moo fi ëpp ci diine yi, topp ci diine chrétien, ñoom ñëpp am nañuy valeur. Kon valeur yi nga xam ne suñu diine dañ koo gàll, yooyu faw ñu jàng njàngum diine, jàng alquran, jàng li mënta ñàkk ci suñu diine. Loolu kon pour man lu ñu war a faratal la. Loolu sama gis-gisu bopp la. Dama jàpp ni kon man ci programme bi ñu war a tëgg, donte léegi ci coppite yi ci njàngum école léegi def nañ ci enseignement religieux, mooy njàngum diine, waaye dañ koo def mu facultatif, maanaam kum neex def, kum neex bañ. Waaw, kon farataaluñ ko ci, mais pour man dañ ko war a farataal, boole kook yenn valeurs yi nga xam ne ñoo koy bokk, nga xam ne yool même bu dul diine sax Sénégal da ko làmboo, lu mel ni jom, fit, kersa ak gore, rawat na gore, waaw.
Kii si wàllum vagabondage lay wax, nee na ginnaaw bi mu rafetlu waxtaan wi, ndax xale yi nga xam ne toll nañ ci jàng, yan matuwaay la nguur gi war a jël daal ngir saafara loolu, xale yi toll ci jàng di taxawaalu?
Waaw, benn bi mooy doxal yoon. Xam nga dem nañ ba jël dogal daal di léegi obligation loi la moo wax ni Jàng léegi farata la. Parent bi, waajur bi am doom te jàngalu ko, yoon dafa war a dal ci kaw. Waaye bi ñu defee loi bi tam ba 2004, ci loi bi tam dañoo wax, dañoo seetlu ni barabu jàngukaay matul. Ñu ni kon fépp foo xam ne barabu jàngukaay matul, kon loi bi fii ba 2010 mënaguñ ko appliquer. Waaye malheureusement tam bi ñu demee ba 2010 tamit barabu jàngukaay taxul mat. Kon état bala moo jël dogal yooyu def comme réew yooyu nañ def, nga xam ni fu waaye dëkk fu nu jànge am na fa. Kon état loolu mooy dogal yi mu war a njëkk a jël, mooy fexe ba fépp fu war a am école wala daara wala école ak daara boole mu nekk benn, mooy man li may dagaan mooy mu am fa. Kon état moom moo war a def li war a jiitu. Bu ko defee ba noppi nag sartal képp koo xam ni suñ borom dénk na la njaboot, boo ko jaarlewul fii Sénégal teg ci yoon ci wàllu yar sa doom, jàngal ko, tàggat ko, ñu dal sa kaw.
Waaw, laaj bi mooy wéy rek la mu laajoon sax moo dikkaat, mu ne ndax état du Sénégal li ko war ci wàllu yar ndax mi ngi koy def,